Ba mbënd sonal na leen lool. Bari na ci dëkk dëkkaat yoo xam ne seenu borom faf nañ tuxu bàyyee ndox ba seeni kër. Ñenn ñi moom xamuñu fu ñuy daal di jublu. La ñuy sàkku jamono ji moo di taxaw bu jàmb te yemb gaaw ci gouvernement bi. Lu ko mooy làmbaay ñaaw foofee ci Ziguinchor. Dañ tey dem fekk fa suñu naataango di Abdourahmane Diallo.
Ay kër yu bari daanu ndax taw bu bari bi nga xamante ne enregistré nañu ko fan yi ñu jënn. Monde rural bi mel ni moom la phénomène bi gën a laal. Askan wi ñoom amuñu lu dul seen bët pour constater dégâts ya.
Fii suñu kër yi yëpp nekk si même état nii moom. Yéen bu lu constaté loolu suñu situation fu mu ne nii.
Sama problème, ndox mi si suuf lay génn dugg ci kër yi, moo tax kër yi màbb.
Su fekkente ne yenn ci sinistré yi relogé nañu leen, ñenn ñi ñoom ba tey ñu ngi dund ci seen toit ya ak ay risques yu bëri lool.
Laa dëkk de moom mooy li may def moom, en tout cas daal damay jéem bu tawee ma génn si biti, bu arrêté ma ñëw xool bu amee place bu ma xam ne moom mun naa si dëkk, ma dëkk si, mais à risque et péril.
Ci kanam bi de situation bu metti bu ñuy jànkonteel, sinistré yi ñoom di xaar ci nguuru Sénégal ndax ñu jàppale leen ñu tabaxaat seen kër yi nga xamante ne ndoxu taw bi yóbbaale na leen na. Ay kër yu bari daanu ndax taw.
Waa Ziguinchor di daal di dund daanaka réewum Sénégal ñu bari ñu ngi koy dund, ay junni junni doomu aadama. Li nga xam ne moom moo di ndoxuk taw bi daal di yàqate seenu kër ba toxaloo leen, ay njaboot daal di cay jaare tasaaroo, ay xol daal di sëngeem, askan wi daal di jaaxle. Mooy ndey googu la jaaxle boo moytuwul pareegul pour amuk saafara, ndax itam jamono ji autorité yi gisaguñu pexe goo xam ni mën na tàqale ndox ak askan woowee. Dañ ci ànd ak ay leexalu Younoussa Baldé.
Li ko dalee Kër Massar rek nekk ci banlieue bu Ndakaaru, ay téeméeri téeméeri njaboot génn nañu ci seeni kër yi, kër yoo xam ne ndox mi nangu na ko. Seeni yooyu nag mun nañ ko nemmeeku ci région yu bëri fii ci Sénégal. Njaboot yu am moyen yi dem nañu luwe ji, ñeneen ñi voisins yi relogé leen. Am sax ñoo xam ne dañoo yóbbu seeni doom yi dénkaane leen ci seeni mbokk yi. Inondation yi tas na ay njaboot yu bëri, waaye ëllëg famille sinistré yi nag seeni dara leeragul. Amul kenn koo xam ne dañ ko relogé ci école, ci centre wala feneen. Amul tamit ay site de recasement yu kilifa yi aménagé. Bañu sukkandiku ci kenn koo xam ne ci ministère de l'Intérieur lay liggéeyee. Fu mu nekk nii nag kilifa yi waxuñu dara ci lu jëm ci wàllum relogement sinistré yi. Administration mu ngi ñuy defal situation bi ci réew mi. Bu ñu jotee rapport yi rek daañ ci def communication ci wàllu woowee. Ci beneen fànn gi, jàppal ma jàpp bi bu ñu gis nag néew na lool. Lii yëpp di wone nii rek sinistré yi daañu xaarandi laata saafara di am ci seeni jafe-jafe, donte sax fu mu nekk ni urgence bi mooy pompe ndox yi.
Mettuk askan wi aslëf ci xayma googu, ki nga xam ne mooy ki yor kaaraange biir réew mi, Aly Ngouille Ndiaye, di jëwriñ bi, daal dina woon nag dem diwaanu Thiès ngir am ak nemmeeku jëmale ci ñi nga xam ni te ndox bi nangu na seenu kër, ñoom it ñu nekk ci njaaxle, waa askan nga nekk ci diwaanu ka Thiès. Aly Ngouille Ndiaye nag xamal leen ni ñaar ci tënku la ñu daal di taxaw. Benn bi nag day daal di am déclenché foofee plan Orsec mi nga xam ne daar daar dina leen jàppale ci yenn ci situation yi, waaye itam ngir nag jéem leen a tàqale mbënd ba faw faw nag ñu daal di déclenché leneen, moo di dugal leen ci programme décennal bi nga xam ne ñu ngi ko jagleel xeex mbënd bi ci réewum Sénégal. Aly Ngouille Ndiaye, ñu teewlu ay kàddoom.
Fan yëpp gis ngeen taw yi amoon ci région de Thiès. C'est vrai que Joal moo ëppale, waaye ville Thiès bi également am na ndox mu bari mu fi ñëw. Li pour ñu ñëw xool ak ñoom point yi nga xam ne yi mooy point critique yi. Gouverneur yóbbu nañu ci 4 points sur les 6, am na yeneen ñaari points yu war a def. Wax dëgg Yàlla, gis nañu ci point yooyu que ne du point yu jafe réglé. C'est vrai que yàgg na nag, kenn kenn jëlu ko à bras le corps, mais je peux vous assurer que dinañ ko jël pour li ñu mën a régler dans l'immédiat ñu régler ko, li nga xam ne lii mënuñ ko régler dans l'immédiat ñu dugal ko dans le programme décennal de gestion des inondations. Li tax ma ñëw fii, c'est pour xool loo xam ne lii peut-être boole wuñ ko jën du ñàkk danañ ko ci mën a boole.
Dañuy wax ci leneen mu jëm ci lu jëm ci wàllu koy bopp coronavirus ak tolluwaayam ci réewum Sénégal. Tey jii nag ci point du jour bi, ministère de la Santé et de l'Action sociale xamle nañu ne amul kenn koo xam ne ñàkk nag bakkanam niki démb ci coronavirus. Waaye nag lim gi ma ngay daal di am ci réewum Sénégal, lu toll ci 48 ci doomu aadama daal di nañuy am yees coronavirus niki démb ci réew mi. Lu toll ci 31 daal di cay wér ba génn ak l'hôpital. Nga xam ni mooy docteur El Hadji Mamadou Ndiaye moo ko daal di xamle. Mu xamle ne 34 ci ñoo xam ni dañoo amoon wopp coronavirus jamono ji ñu ngi ci bërëbu sowataas yi.
Ndax xam ngeen ne kon lu toll si.
Xayma gi daal di junjune ba wopp gi duggee ci réew mi ak tey, lu toll ci 10,454 daal di dañuy am wopp coronavirus Ci réewum Sénégal, ci lim googee 10,217 daal dinañ ciy wér, 293 daal di cay ñàkk seenu ko bakkan. Kon lu toll ci 3649 jamono ji ñoo nekk ci bërëb yi di faju woppu coronavirus ci réewum Sénégal. Ñi nga xam ne dañu daal di faj jëmale ko nag ci gàncax geeg yeneen di tradipraticiens yi, ñoom it nag bëgg nañ dugal seen loxo bu baax a baax ci pajum coronavirus yi. Bëgg nañ ci sax lëkkaloo ak pajkat yi ñu duppee ay pajkat moderne di médecins yi. Nañu nag kon bëgg nañu sax ñu daal di nag tegu loi goo xam ni dina mën a nag wane yoon wu leer bu seen secteur daal di jaar, daal di koy réglementé. Ab jano taskatu xibaar la ñu amaloon ci polyclinique bu Ndakaaru ci teewaayu Ajaratu Aïcha Ñing ak Mampeline Thiam Laye.
Gannaaw ba ñu xamee ne mënuñu faj jàngoroy mbas mi, fajkatu cosaan yile am nañ ci taxaw seetlu.
Garab bi nga xam ne mun na faj manifeste yi nga xam ne moom laa déggu ci corona, Sénégal am na ko. Virus bi nga xam ne moo nekk ci biir yaram bi wala nekk ci deret bi, tradipraticien mënu ko gis, mënu ko comprendre. Kon foofu war na maandu ci wax ne mun na ko faj.
Loi bi réglementé pajum cosaan mi ngi xaar ca Assemblée nationale. Boobaak léegi yàgg na.
Kenn ku ne mu ngi def lu dul dëgg, te nit ñi gum nañu loolu, te lépp mesures yu docteur yi jël mu teg ko fale, indi leneen li nga xam day gaañ population bi. Bu loi génnee ci loolu, population bi du baax, du baax ci ñoom. Te boo boobaa ñi wax damay ñàng xaalis, damay soppi xaalis, damay def lu ma neex, ñooñu yëpp gis naa ñu def ay mbootaay te am nañu récépissé. Te ñooñu boo ñu amee doole danañu yàq lu baree baree bare.
Bu nu sukkandikoo ci coordonnateur bu ONG Gëstu, mi ngi ñaax ay ñoñam ñu gën a xarañ ci seenub liggéey.
Ñoo ci wàllu politique, commission bi nga xam ne moom la ñu teg mu daal di séq waxtaan ci wàllu politique di dialogue bi di diisoo gi, daal di nañuy nag tënk, daal di xayma 23 poñ yoo xam ni déggoo nañ ca. Bokk na ci poñ yooyu façon bi nga xam ni noonu la ñuy daal di falee maire, ni ki noonu président bu conseil départemental ci réewum Sénégal. Ñaar ci poñ daal mu leen daal di tàqale. Benn bi nag bokk na ci it ci ki nga xam ni te dafa war a boole nekk chef de parti waaye itam njiitum réew, ak itam beneen poñ mu di kan mooy jiite l'opposition bu réewum Sénégal. Nanga ko ba ko mu ñu dindi gindi ci poñ yooyee.
Pàcc bu njëkkub liggéey bi ñu dénk commission wu dialogue politique bi jur na déggoo ci 23 poñ. Bokk na ci anam gi ñuy fale maire yi ak njiitu conseil départemental yi ci suffrage direct. Déggoo itam am na ci dindi parrainage bi ci élection locale yi ak li ñeel vacances bokk moomeel yi ak niñ leen war a wuutoo. Waaye nag ñàkk déggoo am na ci ñaari poñ, te mooy ni ñu fi bëggee woon a dindee boole nekk njiitu réew ak njiitu parti politique, ndax ñi teewal nguur gi ci commission wu dialogue politique bi ñoo ne du ci dal. Leneen li jur ñàkk déggoo ba tey mooy statut wu opposition bi ak njiitu kujje gi nga xam ne njiitu réew mi moo ci war a àtte. Ci noonu Macky Sall war naa tànn ndax ki ñëw ci ñaareelu place bi ci élection présidentielle yi lay war a doon, wala ki jiite parti ba coalition bi jël ñaareelu place bi ci Assemblée nationale lay doon. Lu mooy loolu, am na itam yeneeni poñ yoo xam ne warees na ko waxtaane, lu ci mel ni jëfandikoo bulletin unique, ndax parrainage dina am ci élection présidentielle yi ñu dëgmal ak caution bi. Waaye itam war nañoo waxtaane ci kilifa yi nga xam ne ñoo war a organiser élection yi.
Tënku ci calendrier républicain bi ak lu mënti xew, loolee waxtaan woowee daal dinañ ko fay jibal. Waaye nag waxtaan bi ci principe mënees naa wax ni juboo nañu ca, waaye ñu ca ëpp dañu ne faaw élection présidentielle yi 2024 yi daal di weesu ba noppi ngir ñu mën ko jëmmal. Déthié Faye bokk ci pôle des non alignés ca boobule dialogue national, ñu teewlu kàddu yi mu dénk nanga ko ba ko ko.
Majorité bi dañu proposé pour que élection présidentielle ak élection législative bi am ci mel ni at, élection locale ak au conseil bi am ci mel ni at. Waxuñu sax kañ lañ koy war a tàmbali. Nun suñu position mooy élection yii ñu jëm, muy élection locale, élection législative ak élection présidentielle bi war a am 2024, élection yooyu waruñu cee laal benn. Bu ñu passé élection 2024, élection présidentielle, bépp waxtaan boo xam ne war naa mën a tax xëy na ñu jegeyantel élection yi, dinañ ci mën a waxtaan. Waaye fii ñu tolloogum, calendrier républicain bi ni ñu jàppee date élection yi, dañ ko war a respecter parce que loolu la Sénégalais yi di xaar.
Lii xëy ni mbaadu ay élection locale yu ñu war a dàq ba jëmmi jamono la. Ki nga xam ne mooy Déthié Faye jàpp ni mënees nañ ko bañ a dàq nag bu nekkee dem nañ ci liggéey bu war ba daal di nag auditer à temps li nga xam ni moom moo di fichier électoral bi, waaye tam xayma ko ci lépp ndax jaar na yoonam déet. Déthié Faye ba tey leen di dégtal ak nanko Bakayoko.
Commission politique bi mu waxtaanee démb wax na clairement ci lu leer ne commission politique bi jaanam wàcc na, ndax def na li nga xam ne moom la waroon a def ci jamono jëm ko war a def. Ba ñu defee terme de référence yi, audit bi ak évaluation bi naka lañ ko bëggee, jébbal nañ ko gouvernement bi. Moo tax ñu wax ne kon léegi gouvernement bi la ñuy déglu pour ñu wax ñu audit boobu ak évaluation bi kañ lay mën a tàmbali. Xam nga dañuy wax ne audit bi mën naa dem ba gën jaa bëri 4 weer. Ça veut dire que diir bi mën naa gën a gàtt. Donc problème bi yëpp mooy ñu wax ñu ne audit bi bés sàngam lay tàmbali. Bés bu ñu ne bés sàngam lay tàmbali, danañu mën a réajuster ba xool naka la ñu mën a def ba élection yi mën a am en 2021.
Ñu wax ci jafe-jafe yi suuf, gis nañ ni it daal dina am ci réewum Sénégal. Moo tax lu ñu duppee ENDA Ecopop daal di dugal loxoom ci tàggat ñi nga xam ne ñoom ñoo di maire yi ci anam bi nga xam ne noonu lañ ko mën a gérer lu jëm ci wàllu foncier bi, ba it fii ki sax ñu mën a moytandiku jafe-jafe yi am seen diggante ak seenu askan. Tidiane Diallo ak El Hadj Diène ñoo ca teewoon.
Ñuy caxat-caxatee suuf si neexu leen. Enda Ecopop ñu ngi dànkaafu maire yi ci li muy jur ëllëg.
Ñu ci bëri xamuñu lan la texte yi wax. Waaye ñaareel bi aussi, je pense que c'est important que ñi ñuy fal aussi ñu bàyyi xel ci yenn yi, ndax suuf problème la. Du problème mu Sénégal rek, mais problème ci àdduna bi yëpp. Te soo seetloo à l'échelle mondiale, suuf yu baax yi des, li ci ëpp Afrique la nekk. Donc su dee suuf yu baax yi Afrique la nekk, c'est important que ñi nga xam ne ñoom lañ fal Afrique, ñi nga xam ne ñoom lañ fal Sénégal, bàyyi xel ci loolu ba bañ a pasar pasare suuf soosu.
ONG bi nag taxaw na ngir former élus locaux yi ci wàllum gouvernance foncière.
Ñu ngi leen di tàggat lu bëri ci wàllu gouvernance foncière ngir ñu xam régime foncier wu Sénégal lan la. Suñ ko xamee tamit, yan instrument ak yan outil la ñu am ngir wàllu suuf. Hein, su dee dem nañu bay joxe ay titre tamit, titre yooyu ci lan lañ koy teg, c'est important su.
Enda Ecopop tey la gën a taxaw ngir collectivité locale yi ñu former leen ci anam yu ñuy gérer suuf si.
Daayira Muxaddamatul Xidma nekk nag ki gàlloo organisation liy jëm ci jumaa ja mag ja nekk ci diwaanu Touba. Ñoom nag daal dinañ xool bu baax a baax wala it bëgg ab doxalin wu yees, rawatina ci màggalu Touba gu ren ji nga xam ne ñu ngi ko jàpp 5 wala 6 fan ci weeru octobre bi, ci jamono joo xam ne nag ne ñu mbas mi dafa daal di lalu ci réewum Sénégal ak doxalin gu yees lañ ci bëgg. Sëriñ Abdou Lahad Bousso mooy porte parole bés bi ci boobule daayira, ñu teewlu ko ak Abdoulaye Diagne.
Dana am permanence su 500 personnes yoo xam ne dañuy nekk ci jumaa ji ak li ko wër ngir saytu ndigal li nga xam ne sëriñ bi joxe na ko ci jumaa ji ñu war koo taxawee. Képp kuy ñëw mu sàmmonte ak na takk masque, bu agsee na raxasu mbaamu laal sel, bu duggee na dugg fi ñu ko na toog fi ñu ko toogloo ci sàppe yi. Bu ñuy dugg itam nañu toppante, maanaam nañu rang rang boo xam ne diggante ku nekk ak morom ja dana am espace. Bu dee ziyaare yi nag danañ teg ay nappy autocollant yoo xam ne danañu ci xàmmee fi nit ki war a taxaw. Ngir sàmmonte ak ndigal yi nag, bés bu ne danañu pompe jumaa ji ñaari yoon, aspiré tapis yi. Waajal nañ fi itam meneen mbooloo moo xam ne dañuy yëngu moom itam ci wàllu wér-gu-yaram. Lay nekk seen yitte mooy dox ci biir jumaa ji ak li ko wër penc bi di bàyyi xel nit ñi.
Lébu yaa ngi boole ngir nag xoolal bu baax a baax seenu ko nekkeen ci dëkk bi. Conseil national bu collectivité lébu taxawal nañ ko ci diwaanu ko Tëngéej. Tey sax am nañ sax màkkaan, daal di nañuy def ab xumbuteef, xool nag nu ñu daal di dugalee seenu loxo ci jàppale askanu ci seenu ko dundin, ci teewaay ministre conseiller Seydou Gueye ak Ismaïla Madior Fall la woon ay doomu Tëngéej. Te ñu ànd ceeg Cheikh Ahmed Tidiane Seck.
Gannaaw ba ñu bërale seen ak yéene ci demal seen bopp, collectivité lépp bu Tëngéej daal dinañ posé acte bi jaarale ko ci tiddi benn makkaan ci centre ville bu Tëngéej. Ministre Seydou Gueye moom moo jiite woon inauguration bi.
Ne Ismaïla li mu wax léegi ne coutume ak pouvoir traditionnel, nekk traditionnel taxul nga bañ a organiser wu, nekk pouvoir traditionnel taxul nga bañ a am rationalité. Li feeñ ci pouvoir coutumier bi dafa wane ni xam nañu yoon bi, parce que la ñuy bàkkoo ñun tey jii doomu Lébu mooy démocratie ñoo ko fi indi.
Collectivité lébu bu Tëngéej jël engagement ne daañu gunge nguur gi ci li soxal xeex jàngoro bi di Covid 19, di initiative bu ministre Ismaïla Madior Fall rafetlu.
Parce que lépp lu ñuy wax, surtout li nga xamante ni tey fii la Sénégal toll, muy xeex mbas mi, li nga mën rek mooy appuyer wu sur la communauté. Te appuyer wu sur la communauté, c'est appuyer sur les institutions représentatives de la communauté. Te fii nag, les institutions représentatives de la communauté, je crois que conseil bii ñu dalal fii tey la.
Collectivité lébu bu Tëngéej namm nag organiser benn tournée dem daje ji ak kilifay nguur gi, kilifay diine yi ak ñi nga xam ne ñoo di kilifay aada yu réew mi.
Jaajëf Cheikh Ahmed Tidiane Seck. Fii la ñu ndar keppee kon pàcc bu njëkk bu xibaar yi, ñu soobu ci geneen pàcc bi mujj li ci yéen kay dañ ci ànd ak El Hadj Cheikh Ahmed Aïdara.
Bismillah. Inondation yi day yëngal na ëtt politique ba de. Tribune yéene kaay ne werante gi nga xam ne moo dox ci diggante opposition bi nag ak waa kër Macky Sall yi lé, waaw, la ko indi day mooy tojaange yi nga xam ne kon maanaam inondation yi def na ko. Dëgg la, te boo sàgganee nag mën naa yàq dialogue bi nga xam ne kon gaañaa nga ca. Te gis nga opposition bi nga xam ne kon da ne woon pata pataaral kon di nelaw, waaw, ndox ma yee na ko de. Dama ne la opposition boobee, waaw, daa mel ni nag wàllum inondation yi ndox mi wàcc kon ci biir Afrique gi la def nag ay giraawaali dem sax ba rey ay doomu aadama kon ñoo leen yee fii ci Sénégal. Dëgg la, yéene kaa gi ne dama ne opposition Macky Sall bi la fi mu nekk nii ci programme décennal de lutte contre les inondations, waaw, ak 750 milliards yi la fas yéene sukkandiku de, maa la ko wax. Te nag maanaam bu leen fàtte yeneen i dossier yi nga xam ne kon dara leeru ca laa la wax, lu mel ni coowal Prodac bi la, pétrole be gaz ba Aliou 94 milliards ya, waaw, nga xam ne Ousmane Sonko ko fi sulli woon day ak yeneen i dossier sax nga xam ne dañ leen a classé sans suite. Eh way Samba, waaw, parce que nag jébaluñ ko justice. Eh way Samba, réew mi quotidien ne dogali daar daar mesure d'urgence nga xam ne dañ koo fas yéene yëkkati ci wàllum inondation yi lée, waaye opposition bi seen yeew bii nga xam ne kon nañu koo yeewu jaaxalu la en que na de est-ce que na de dëgg la. Le Quotidien yéene kaay ne programme décennal de lutte contre les inondations googe, waaw, Ousmane Sonko PDS tey am na lu ñu sàkku de. Dama ne la njabootug Abdoulaye Wade gi kay la ñu sàkku mooy programme yi nga xam ne Macky Sall da ko fay rek ni lée nañ leen ko audité. Looloy dëgg de. L'Observateur ne yorinu inondation yooyu, waaw, président Macky Sall de mooy président boo xam ne gars yi taañaañal nañ ko de, sous pression dëgg la nekk laa la wax. Te gis nga waa palais ba ca boppam, seen opération de communication boobee est-ce que baax na? Looloo jar a laaj, loolu lañ jar a xoolaat nag. Communication palais ba lañ war a xoolaat. Président Macky Sall day boo sàgganee nag lii mën na ko yàqal ci élection yi di ñëw de. Dëgg la, les si ko yéene kaa ne en tout cas Ousmane Sonko day, waaw, yekk na Macky Sall lu mel ni xeme laa la wax, da koo démonté ba pare démolir ko. La ilaha illallah, parce que njiital Pastef day les patriotes Ousmane Sonko, waaw, nee na li xew ak Macky Sall ni lée caaxaan la, c'est une farce d'état méte kuy théâtre. Ousmane Sonko ne gis nga ci nguuru Macky Sall gi, bépp projet buñ fi yëkkati wala marché public buñ fi yëkkati pour lekk xaalis ba la rek, pour lekk xaalis ba la. Ousmane Sonko ci Le Quotidien yéene kaay ne dama ne 767 milliards yiñ def ci seen wàllum programme inondation yi lée, 48 milliards dong ñoo jot a génn laa la wax. Ousmane Sonko ci Tribune yéene kaay ne xam nga réew boo ko bëggee jiite, li nga yéene sa bopp dong nga war a yéene ña ca des, nga war a def tamit ay sacrifice, war a xañ sa bopp ndax saw askan di sa bopp. Waaye nag ñun malheureusement ca ñu dugg de, dañoo nekk ci ay réew yoo xam ne day suñu kilifa yii di diriger, waaw, ñoom daal taxawaayu dëmm daal la ñu taxawee maar di taali. Waaw, yow xanaa xamoo ne dëmm nekkul kuy lekk sa moroomu nit rek, déedéet, waaye dëmm tamit bokk na ca. Yow lu ñë bokk, lu ñë war a séedoo, nga ne ko du ngaañ yaag sa njaboot ak say jege ñaale. Waaye loolu dëmm la. Ousmane Sonko mooy wax, du samay kàddu de. Nee na torox tàngee coono gi nga xam ne kon moom la askan wi di dund ni lée du kenn de, kuy njiit Macky Sall ay njaag, Macky Sall kese la, du keneen. Parce que yow xaalis bi nga xam ne waroon nañ koo def ci suñuy ville defar ay assainissement, waaw, xaalis boobee gas nañ ba mu xóot suul ko ca jam ñaa jógee ca train express régional ca TER ba. Dégg Macky Sall ci boppam kon defal télé. Ousmane Sonko ci 24 heures ne waaye troisième mandat bii ñuy wax, waaw, bañ yegg ca, buñ ca yeggee lu raw la amoon 2011 dana amaat ci réew mi laa la wax. Maar day taali. Ousmane Sonko ne waaw, parce que xeex boobee xeexu askan wi lay ne Macky Sall warul sax di tëdd di gént ay troisième mandat, te ñi nga xam ne ñoo fi nekk di wax mbirum troisième mandat yëpp dañ leen a war a dugal ci biir kaso bi laa la wax. Dëgg la, dëgg la. Source aané rapport bi day ci plan décennal de lutte contre les inondations bi lée, waaw, nga xam ne Macky Sall nga koy xaar ca taabalam ja soora de Mansour Faye gàngooram ay ñoom Omar Gueye, ñoom Pape Diouf, waaw, gaañaa ngi leen di càmbate di leen fouillé, ña ngi leen di audité, parce que waa PDS seen yéene, waaw, mooy fouillé Macky Sall mi leen daal di koy lëmbat, ndax ñoom danañu bind Assemblée nationale googe ñoom waa kër Abdoulaye Wade, waaw, ngir programme ak projet yi nga xam ne ci nguuru Macky Sall gi la yëpp gars yi daal di koy audité laa la wax. Dëgg la. Ousmane Sonko moom nee na li leer ba leer ci 760 ci ay milliards yi ñuy wax, waaw, 49 milliards di 49 milliards dong lañ dépensé gum laa la wax. Laa ilaaha illallaah. Am na ñenn ñoo xam ne dañ naan ma sama discours bi xaw ma daa dalul xel, daa ragallu. Même président Abdoulaye Wade laa lay wax nii mës tamaa wax ne ma del bàyyi di wax ne Macky Sall mooy njëkk a dugg kaso. Président Wade nag maa ngi koy gërëm ci loolu mu xelal ma, waaye nag la ma leen mën a wax mooy fii amul kenn ku ñuy.